Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Groupe Université Serigne Abdoulaye Diop Bichri, al aarifu bil kutubi wa siirati masaayixil kiram, seen mbokkum taalibe Serigne Cheikh Sène Raaya moo ñëw di fas yéene tàmbali lool, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala kartanal nu ci, dimbali nu ci ñun ñëpp. Yàlla suñu Borom defal nu ci dégg ak topp. Bu ko defee di doole ñaan Serigne Abdoulaye Diop Bichri ak groupe bi yëpp, di ñaanal nag Serigne Jili Abdoul Khadir Fall yaru mu jotale mi coordinateur bi. Yàlla na suñu Borom Yàlla may ko fan mu gudd, boole sutura ak teraanga. Yàlla na Yàlla dégg sunu ñaan. Kon di fas yéene ñëw ci li nga xam ne rek moom lañu dénk, di ñaanit ngeen ñaanal nu sama Borom Yàlla defal nu ci tawféex. Kon mbokk mi ci jëkk di laaj ne dafa gént gis koo xam ne génnoon na àdduna bu yàgg, mu wàññeekuwaat am lum ko jox lu mel ni morso, ay xànjar yu bari nekk ca, mu dem jëndi ay xéewal. Tabarakallahu, loolu tawféex la. Képp ku gént nit ku faatu di joxalante yow dara te lam lay jox bokk ci xéewali àddina, insha Allahu Yàlla dina la jox wërsëg woo xam ne min haysu laa yaxtasibu, daf lay bett ci foo ko foogut. Loolu wërsëgu bees la wuy war a tàbbisi ci say loxo rek. Bu ko defee la ca aay daal mooy gént gis ko faatu mu summi yéreem jox la ba gis ne yow sol nga ko, bu boobaa mooy ab digam moom jege si na lee mu sol mbalaanu càngaayam moom it dem barsàq. Waaye bu fekkee nit ki dafa gént gis ko faatu mu jox ko ay yéreem, moom waa ji dund mu sol yére yi, wàññeekuwaat joxaat ko néew bi, néew bi wàññeekuwaat solaat ko, loolal bu boobaa moom mii di dund ci ay fameem ay dee yu garaaw dina ci am yoo xam ne ca gone ya ak ca mag ña ab tegaloo lay doon. Ngeen déglu ko bu baax nag. Ki gént gis ko faatu summi yéreem jox la nga sol ko, waaye rek ca la yem, gisoo foo ko ko solalaate. Yow moom balaa yàgg nga dem maanaam fa ñuy solalaatee mbubbi càngaay yooyu muy barsàq. Waaye bu fekkee dangaa gént mu jox la càngaayam nga sol ko, waaye summiwaat nga ko ba gis ne moom joxaat nga ko mu sol ko, mu sol ko, bu boobaa yow mi aji dund ji sa famille ay faatu dina ci am yu jegeñe. Wallahu taala alamu. Asalaamaaleykum. Kon mbokk yi, noo ngi dellu si wéyal li nga xam ne moom lañ tàmbali woon ci bëccëg, muy seen émission Xam sa gént. Tontu woon nañu ci mbokk mi nga xam ne moo doon laaj ne daa gis kuy dund am lum ko jox mu dem jëndi aw ñam. Ñaareelu laaj bi ci topp, soxna si ne waajuram dafa gént gis jumaa ju mag jooji yi nga xam ne murid yépp moom lañu yaakaar, maanaam muy ànd ak ngelaw lu bari, muy sëgg di sëgg di sëgg ba tabarakallahu daal jumaa je egg suuf, daf koo gént. Ci biir loolu nag gént gi, ki nga xam ne maanaam moo gént gént gi, benn lii la téere bi wax ci côté ci wàllu diine, benn am na ci diineem daal manqué na ci côté. Bu fekkee loolu amut nag, xam naa ne ca famille ba du ca ñàkk maanaam guy gu mag gu déjjatiku, te bu déjjatikoo dina am yeneen i bànqaas yu ca topp, maanaam kilifa goo xam ne dina ca jóge, mbaa bu ca jógee sax dina am ñeneen ñu toppaat ci ginnaaw ñoo xam ne dañuy génn àdduna. Wallahu taala alamu. Ci mbokk moom ci jumaa ju nërmeelu ji, Loolu lañ ko ci tontu. Ba tey ci mbokk mi nga xam ne moom lañ jëkk na tontu woon ab laajam ci bëccëg, mu wax ne dafa gis daal ku nekk ci barsàq, maanaam mu tàllal ko ay loxoom. Yaakaar naa bu fekkee du ñaari nit ñi daal, xañ na action yi daa xaw a nuroo, waaye kii daal dafa wax ne daa gént gis ku nekk barsàq, moom muy dund, mu tàllal ko ay loxoom, kooka am lum ko jox ba noppi di ko ñaanal. Mu mel ni ci jataay ba dañ fa doon waxtaane Sëriñ Bamba ak mbaaxam gi. Tabaarakallaahu, waxan naa la ne koo xam ne dafa génn àdduna, yow muy dund nga gént mu gis mu jox la lenn loo xam ne ci xéewali àdduna, bu dut lu ñuy sol rek, maanaam loola moom xéewal la goo xam ne di nga ci jot. Ba ca desaat it, moom mi nga gént mu nekke noonu yi, maanaam mu nga ca xéewali Sëñ Bàmba ya, sant gu muy sant moo tax maanaam ñu wax la ca loolee. Yow nag la tax nga gis ko mooy seen ruux yi yéen ñaar moo am connexion, moo tax ba tey seen mbir da ngeen tàqalikoo ci ay jëmm, waaye moom tàqalikoo wu leen ci ay ruux. Wallahu taala alam, loolu rek moo tax nga gis loolu. Beneen laaj bi ci topp, soxna soosu di wax ne dafa gént ku jël ab torso di ko ko nit ba jege ko lool. Xam naa ne loolu jaaxal ko, muy laaj lu muy firi, waaye dafa la wax ne asarju ka ruuxi fil jasadi, maanaam làmp niñ la ko mën a leerale, dafa mel ni ruux ci yaram. Ruux ci yaram mooy tax yaram wi di dund di nay yi. Nit googee ñu la nit nag, moom mu wax la ne loolu nekk na xayrun saabitun, ay xéewal yu sax dàkk fi yow. Mu ne bu fekkente woon ne yow moomu danga nekk ku xaw a am pouvoir tuuti, am titre, xamal ne loola dafay yokku. Jege googi la kii bi jege nag ampoule bi ba mel ne ku la ko teg ci dënn, daf la won ne xéewal jege na la, daf la won na it yaa ngi dund, jógee goo fi. Mu ne la bu fekkente woon ne Yàlla dafa dogal ampoule boobee ñu la niit, maanaam mu mel ni lu batterie di waaj a xaw a jeex noonu, nee na kon daf lay wax ne daf laa won ne say noy yi li ci des bareetut, waaye ampoule boobu loole mu leere noonu yi mooy taxawee sa jëmmi sa ruux gi, maanaam ba tey li ci des bari na, jógagoo fi. Loola la wax. Mu ne kon na nga sant ci Yàlla ci loolu bu baax a baax a baax, ndax nee na ampoule boobu mooy sa ruu gi. Waaye bu ko defee nag, ampoule foo ko fekk dafay am ay fil, am ay batterie. Nee na ceeñeer yi moo taxee taxawaayu fil yi. Léegi nag no sa deret ji ci jëmmi bopp moo yore courant bi, ruu gi ci jëmmi boppam moo taxawee taxawaayu làmp boobu leeral la ba nga am ci ak jaaxle. Kon nee daal na nga sant Yàlla, jóge góof. Wallahu taala alam. Ci mbokk mu baax moomu doon laaj làmp biñ ko nit ci dënn lan la. Waaw, ba tey beneen laaj bi ci toppaat, mbokk mu baax moomu dafa ne dafa gént moom ci jëmmi boppam muy dox def yaramu neen, yor ab saak, muy dox ba yàgg ci biir gént gi moom reconnaître ci ne moom kat solut ay yére. Waaw, loolu yépp maanaam mbir la moo xam ne diine ju wàññeeku dina koy def ci doomu aadama. Maanaam léeg-léeg nit ki bu fekkee maanaam dafa ñàkk ab cër ci Yàlla, dinay waral noonu Ñu géntal ko ko mu def yaramu neen, walla mu gisal ko boppam def yaramu neen, daraja ju wàññeeku ci Yàlla daal, loolu moo koy def. Wallahu taala alam. Waaw, bu fekkee dégg naa wax ji mooy daa gént waaye juróom jox ko ab saag boo xam ne ay 10 000, 10 000, 10 000 ñoo ci nekk. Bu fekkee waajur wii mu ko génte moom dafa faatu, loolu waxoon naa ko ci ginnaaw, saa boo géntee aji faatu am lum lay jox loo xam ne loola ci xéewali àdduna yii la, loola di nga ci jot, wërsëg la woo xam ne min haysu laa yaxtasibu, doo xam fu mu lay jóge, mbett lay doon ci yow, waaye di nga ci jot. Waxoon naa ca it ne bu fekkee nit ki daa gént gis aji faatu, maanaam mu jox ko lu jëm ci lu ñuy sol ba moom mu sol ko, balay yàgg dina dem Baqiya mbaa Yoof ñu denc ko fa, ndax fekk na bisam soreetut. Noonu la. Waaye bu dee yeneen xéewal yi nag yu ñuy xéewloo, loola moom dara nekku ci, lu yàgg-yàgg loola moom na ci jot, ay xéewal la. Wallahu taala alamu, Yàlla rek nag moo xam. Mbokk mi ci topp di laaj ne dafa gént ànd akub xaritam ci biir géej, mbokkam moomu suux des ci géej gi, moom mu jooy ca jooy yu metti. Waa mayoon ci mbokk mi nga xam ne dafa gént ànd akub xaritam dugg ci gaal, gaal gi suux, xaritam bi faatu. Loolu lay laaj. Dama ci nekkan fekk ñu doon ma woo, maa ngi ciy jéggalu bu baax. Dafa wax ne koo xam ne danga gént nekk ci gaal, gaal ga toj mbaa mu suux, ki yëpp tàqali ko, mu suux daal moom ci jëmmi boppam, bu fekkee way juram wu jigéen a ngi dund, na xam ne mooy gaal googee suux. Yal na Yàlla wëlbati ko muy neneen, waaye ca téere ba daal lii la wax. Bu boobaa na ci bàyyi xel bu baax. Waaye mu wàññeekuwaat ne jooy yooyee mu jooy ngir am tiitaange ci xaritam boobu it, meneen mbégte la ca kanam, waaye nag du ci gaaw a àgg, waaye mbégte la moo xamante ne bii ca kanam ay at lay jotaat ca mbégte moomee nga xam ne mooy jooy yooyu yi nga xam ne won nañ ko ko. Mu waxaat ci beneen version, mu wax ne koo xam ne danga gént ne ci gaal, gaal gi am ndox mëdd ko ba yëg ne moom dee na ci biir gaal gi, bu boobaa jëmm jooji bu ëllëgee dafay ak mujjam ci saxit lay mujj, maanaam dañ koy boom wala mu doon jihaat ci dara, moo xam di liggéey wala lu mel ni accident du travail dab ko ca, wala ñu bëggan koo néewal doole, waaye daal ku saxit daal ci xeet yooyu daal la ak mujjam ci loolu lay jaare. Yàlla nag mooy ki xam lépp. Mu tegaat ca ba tey ne koo xam ne danga gént nag nekk ci gaalu géej, gaal ga suuxut, defut dara, waaye gént nga nekk ci gaal gi, xawma gaaw xawma yeex, waaye jëmm jooju dina jaxasoo koo xam ne budut buurit jege na nguur lool. Bu ko defee maanaam ay mbiri kooka di ay mbiram, moom it mbirum boppam di mbiri kooka, ñu jaxasoo lool. Tedd nga ak teraanga yu bari di dox ci seen diggante, mu di ci sant bu baax a baax a baax. Mu waxaat ci beneen version ne koo xam ne danga gént nekk ci ak gaal, gaal gi nag gaalu géej la, waaye Gaal gi dawut, dafa taxaw benn place, bu boobaa na jàpp ne moom xawma gaaw xawma yeex, waaye dina mos kaso. Na leer. Gént nekk ci gaalu géej te gaal gi dawut, defut dara, dafa taxaw benn place, moom yi ko gént, dina masa mos kaso, xawma gaaw xawma yéex. Yàlla nag mooy ki xam lépp nag. Mu ne ba tey koo xam ne danga gént gis ko faatu, am xéewal yum la jox ci lu ñuy lekk wala lu ñuy naan, te yow mi ñu ko jox lekkoo ko, maanaam lu toll ni li nga gis ñu jox la ko, dinga ñàkk lu toll noonu ci sa alal. Mu ne nag wa in akalahu fa huwa xayrun, bu fekkente lekkan na ko nag moo gën ci moom mi nga xam ne moo gént gént gi. Aywa, mu ne nag loolu di ci bàyyi xel dafay lu am solo lool. Mu ne ku gént it aji faatu jox la dara lu bokk ci lu ñuy sol, loolu day njàqare ak tiitaange ak feebar bu tar te yàgg lool, te bu jógee ca feebar ba it bàq ya la jëm. Nee na loolu mooy sabab bi. Kon gént gis nit ku faatu mu jox la ay yére nga sol, moom wopp dina ca am, te wopp mooy jur njàqare, tey wopp je lu yàgg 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 bàq ya rek mbaa yoof. Wallahu taala alamu. Yal na Yàlla su borom defal nu ca nuy gént gént yu tabarakallahu rek yu neex a dégg. Ba tey mu wax ne ku gént gis ab néew jox la yéere, waaye nga gis yéere yi tilim, lim la jox maanaam mu tilim, yow mi gént gént gi am nga ay jëf yu sew yu mat a tuub, yoo xam ne daal ay jikko ak ay jëf yu bon daal yoo xam ne yaa ngi koy wéyaale, yow mi nga xam ne yaa gént gént googu. Mu waxaat ca wet ga ne koo xam ne danga gént ab néew jox la xaal, maanaam moo xam lekk nga wala lekkoo ko, njàqare loo xam ne upp na sa bopp dina la dikkal, muy feebare xeet yooyu daal. Waaw, wallahu taala alamu. Kon ñu dem nag kon na ci yeneen laaj yi jeexagul. Mbokk mi ci topp mu ne dafa gént tiim géej gi waaye laalut ndox mi, waaye ñu jox ko ci aw jën wu mag a mag a mag. Tabarakallahu. Waaw, loolu de moom leer na nañ. Yàlla sun boroom dina ko yëkkati, Yàlla dina ko yëkkati, waaye koo xamante ne bii da nga doon léewaay toog moom it di bëre ak moom, bëgg ko atte ñàkkal, maanaam di ko xeex, lu yàgg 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 moom moo lay féete kaw. Jën woowu nga xam ne gént na ko nag, na fexe nag jën wu mel noonu nii mu jéem ko wut, bu dee xam na ne mu mel, maanaam def ko ay morso mu saraxe ko, te bu koy sarax na ko sarax ay soppeem. Ci biir loolu nag Yàlla suñ boroom dina koy wërsëgal wërsëg woo xamante ne bi moom du ca am benn coona, te fekk am na ku ko gën a sonn coono bu raw lool te mënta am lii. Moom Yàlla na ko jox ay teraanga yoo xam ne yi daal la ca ëpp daanaka du doon ab coonaam. Wallahu taala alamu. Mbokk mi ci laaj boobu. Mbokk mi ci topp di laaj ne dafa gént nekk ci géej di feey, waaye gisaale na ci wetam ab néew bi nga xamante ne moom mu ngi feey. Lenn la moom mi fekkee moom mi gént gént gi di gént di feey, bu fekkee am xelam nekkul ci tukki, bu boobaa moom ci jëmmi boppam Yàlla suñ boroom dina ko suturaal bu baax a baax a baax, Wërsëgam dina yaatu. Bu fekkente ne dafa am loo xam ne daf ko doon lijjanti tamu jafe, Yàlla su borom léegi mu yombal ko. Bu fekkee nag laa wax xelam nekkul ci tukki, parce que bu fekkee xel mi dafa nekk ci tukkee yooyu, mën na sabab xeeti gént yooyu. Waaye bu fekkee xelam nekkul ci tukki, na xam ne moom Yàlla su boroom dina ko suturaal, wërsëgam dina yaatu lool. Te bu fekkente woon ne am na leneen lu mu doon lijjanti tamu jafe, incha Allahu léegi mu teg ci loxo. Wallahu taala alam. Waaw, mbokk mi sëñ Xaadim Mbay ne dafa gént for xaalis ak di for ay or ak yu demee noonu, moom boroom wërsëg la. Waaye nag bu seetloo ñoom maamam ñoom ak yooya, amoon na ci ñoo xam ne boroom bopp yu baax lañu. Xawma nag dañoo yoroon ay rab, xawma ñu yor xam-xam boo xamante ne bii bu ëllëgee dina ci am lu ñëw ci moom. Waaye daal moom na ko wóor ne moom bu amut rab, bu ëllëgee dina am rawxaan, dina amit loolu ñuy wax lijaaba. Lijaaba mooy looy wax, looy kafantoo ñaane Yàlla fekk la ca. Bu ko defee loola it bu boobaa moom na xam boppam bu baax, lépp lu mu bëggut bu mu koy wax, bu mu koy kafantoo. Na xam ne daal loolu noonu am nañu ay rab mbaa ñu am ay rawxaan ca wàllu maam ya, bu toppatoo mbaa bu xamee ak bu xamul daal, loolu moom am na ci. Waaye bu ëllëgee nag maanaam moom dina am mbégum xol, maanaam bu ko fi Yàlla bàyyee, li ëpp ci àddunaam xolam xol bu sedd, maanaam mooy ëpp ci ak dundam daal. Wallahu taala alamu. Waaw, kon di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo fi rotaloon laaj yooyu, di sant sëñ Jili Abdou Khadir Fall mi nga xam ne mooy coordonnateur bi di lijjanti yooyu yëpp. Yal na Yàlla suñu borom def ko mag, dolli suturaam, sàmm ko bu baax a baax a baax. Mboolem ñi nga xamante ne bii nag andi woon nañ fi seeni laaj, tabarakallah, boo gisee ñuy yemale laaj yi, maa ngi leen xamal ne man biig nelawuma benn bët, tëdd cib lal defuma ko ngir lan tiim téere bi rek di jukki di jukki di jukki di jukki. Bi 4 heures jotee laa dem yeesal njàpp, xam ne bu waxtu fajar di jot ci la may fekk, ci laa nekk, ci laa nekk bañ noddu biñ salaatoo ma jóg julli motti la may def, daal di sol saaw daal ne fes dugg réew mi, maa ngi nii. Kon loolu lépp yéen yéena nu ko jaral nag. Yàlla sa borom Yàlla defal nu dégg ak topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barke borom Tuubaa.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.